Al Farouq Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata topp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu ñuy suivre ci kër gi di Al Farouq Islamic Media Production, comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci seen wolofal Al Ashmawiyu, ne leen incha Allah dërs bu ñu tëral rek, balaa ñuy dugg ci beneen bi, dinañ toog ak boroom xam-xam, consulter ko, mu indil ñu ay dalail min kitaabillah wa sunnati rasulihi, ngir ñennat ci ñuy xamante ni ñu ngi jóg di jam téere mag ñi nga xamante ni sañu ñoo wax wala bind lenn ci diina ji ci seen bànneexu bakkan wala ci seen xalaatu bopp. Fay laal xam ne loolu moo waral consultation bi. Tey ñu ngi toog ak al oustaz Mouhamadul Bachir Ba, di doomu réew mi, di doomu Gambia, juddoo ci dëkk bu ñuy wax Medina Serigne Maska ci atum 1991, 1991, bokk ci usratu Maba Jaxu Ba, ci famille Maba Jaxu Ba. Kon kooku kenn du ko laaj ci xam-xam wala ci diina. Fay la alhamdu. Mi ngi jàngee alquran njëlbéen génnam ci dëkk bu ñuy wax Fass Omar Caaxo, ci kër nijaayam bu ñuy wax Serigne Mbay Xarija, ci atum 1996. Waaye mi ngi yeggale jàngam ci dëkk bu ñuy wax Touba Mbàkke, ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Ali Ñang. Foofu la wottoo alquran, waaye foofu la bindee kaamilu alquran. Waaye mu jógee fa dem Ndar ci atum 2009, 2009, jàng fa mboolum funuunu xam-xam yi jàng ci majalis yi, li ko dooree ci fiqhu, naxwu, luxa ak bayaan ak mboolem loo xamante ne rek doomu soxna dana koy jàng, foofu la ko jàngee. Mu am concours bu mu doon def foofu ca Ndar, jëloon ñaareelu place ba, waraloon mu am bursu dem yeggalee ji jàngam wala yeggalee ji gëstoom ci réew mu ñuy wax Maroc. Dina fa dem ci dëkk bu ñuy wax Tànje. Foofu dina fa nekk ci benn jaamia, fa lay defee première, fa lay amee première lijaasaam. Ñaareel bi mu ngi ko amee Fass Cheikhu Tidiane. Lijaasa yëpp aju ci sharia, bu njëkk bi, bu mujj bi tamit aju ci sharia, waaye spécialiste ci fiqhu Malik bayna tasil wa tanzil. Dafa mel ni kon ci liñ koy consulter moom ci loolu la spécialisé, ndax ci la amee masters degré. Cheikh bi, ñu ngi lay tàllal suñu waxukaay gannaaw bi nga nuyoo déglukat yi ak seetaankat yi. Ñu lay laaj, gannaaw bi nga ñibbisee fii ci réew mi, ci lan nga yëngu actuellement ci wàllu xam-xam? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, wa baad. Ñu ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi nga xam ne ñoo amee kër liggéey gu am solo gi di Al Farouq TV, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di rafetlu jubluwaay bu lool, tabarakallahu, di wax ne yéene bu rafet la. Comme ni nga ko waxee rek, bëggu ñoo guddal ndax waxtu yu gudd. Comme ni nga ko junjee ci wàllu njàng, ci noonu la demee jaar-jaar yi. Jamono bi ñu dellu see tamit, ñu ngi yëngatu ba tey ci xam-xam boobu ñu nekk ak jàngale ak liggéey. Ci gàttal rek, bi ñu dellu see Gambie, ci yoon boobu lañ nekk, mooy ne commencé nañ liggéey ci Africa Muslim Agency, comme ñu gën ko xam ci lañu ci Muslim Afriqiya, ci wàllu daawa, mooy woote ci yoonu Yàlla ak jàngale. Gannaaw gi tamit jàngale nañ ci jaamia bu ñu tuddee Jamiatul Ihsan, mooy Al Ihsan University nekk Gambie, di private university ci Islamic Studies. Gannaaw gi tamit jàngale nañu ci jaamia bu ñuy tuddee Jamiatul Hikma, Al Hikma University, moom tamit xam nañ ko ci wàllu jàngam islam.
Ci wàllu administration tamit jaar nañ ci, nekk nañ ki topp ci director of curriculum. Gannaaw bi ñu nekk fa at boo xam ne ci nekk directeur bu amee wàllu curriculum, mooy wàllu programme jàng mi tëral. Ba Yàlla dogal nag mahkama bi daal di ñu jël, mooy affaire Islamic Courts yi, ñu nekk ci Kanifing Islamic Court di liggéey. Waaye nag bàyyiwuñ mooy lépp loo xam ne ba tey lu aju ci wàllu daawa la, ndax Supreme Islamic Council bi nga xam ne mooy majlis islami ala ci Gambia boole nañ ci membre yi nga xam ne ñu amee wàllu lajnatu fatwa wa taraay hilal, lu aju ci wàllu fatwa ak wàllu seenu weer yooyu ci liggéey la, ak yeneen mbir yoo xam ne ñu ngi ci yëngatu ci wàllu programme ci rajo ki télé. Loolu yëpp daanaka suñ koy wax pour wane ne yoon wi mooy suñu yoon, tool bi mooy suñu tool. Yaa ngi wax ne nag incha Allah fas nañ yéene dugg ci ay tomb yoo xam ne dana soxal fiqul maliki incha Allahu taala. Xam naa ne foofu la ñuy taxaw rek, yoo xam ne ñu ngi nuyu mbooloom yëpp, di leen ziar, di la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Bachir, macha Allah, lii lépp liñ ci jublu rek mooy wan leen ni kii ñuy consulter ku spécialisé la, ku xam li ñu koy laaj la, ndax dañoo toll ci jamono boo xamante ni booy jóg di combattre benn affaire, da nga ko war a teg ci lu leer loo xamante ni luñ doon naatable la. Fay la alhamdu, cheikh bi mu ngi mel ni dafa am lu ñu tuddee jotaayu fiqhu ci kër gi. Dañuy jël benn téere, ñu ngi dooree téere bi ci téere bi ñuy wax Al Ashmawi yu kii ko taarif di Abdul Bari. Première question bi ñu lay laaj, kan mooy Abdul Bari, borom Al Ashmawi?
Waaw, laaj bi dana neex a tontu, mooy ne suñ ko buggee tontu kan mooy Abdul Bari ci wàllu askan, mën nañu wax ne ñu ngi ko daan dàkkantele Abul Abbas. Turam moo doon Abdul Bari, doom la woon ci kuñ tuddee Ahmad bun Abdul Ghani, kooku doom la woon ci kuñ tuddee Atiq, kooku nekkoon doom ci Cheikh Saïd, Cheikh Saïd moom nekk doom ci Cheikh Hassan, ñu ko daan dàkkantele Abu Naja al Ashmawi. Mu nekk askan moo xamee ne al Manufi lañ ko daan dippee, mooy place al Azhari al Maliki, mooy Azhar jàngal na fa wala jaar na fa ba pare bokkoon ci ngiru Malik. Téereem bi nga xam ne moom la def muy al Ashmawiya bokk ci téere yi gën a wér yoo xam ne dañ koy jël di ci sukkandiku ci ngir gi di ngir imam Malik. Soo demee ci sow jant dëkki jullit ñi dañ koy jàng, waaye soo demee ci fenku jant ñi nga xam ne sa nekkuñ Malik dañuy dénkaane ci téere bi ngir ak wéram. Wéram gi nag, comme ni ñu ko waxee, mooy ne masala bu mu andi wala masail yu mu andi am na caslaay lu dëgër lu koy tegtale ci Alquranul Karim ak ci sunna si yonent bi ak yeneen dalil yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ ciy sukkandiku. Kon ci gàttal gu gàtt gàtt gàtt, al Ashmawi moom mooy kooku.
Cheikh bi, fa tabarakallahu, loolu am na amate na solo. Kon tënkal nga ñu kat mooy Abdul Bari, mu bokk ci néegu xam-xam, bokk ci néegoo xamante ni liggéeyam bi dañ naan laa xarwa. Léegi deuxième question bi ñu lay laaj mooy lan ngay laaye biir ñi nga xamante ni dañuy jóg di jam ñu mel ni Abdul Bari, nga xam ne liggéey yi ñu def ci sharia, ak ñu mel ni ñoom ci buntab ne lañ daan def dañ ko doon teg seen xel rek. Loolu looy laaye biir ñooñu balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, incha Allah?
Waaw, foofu danañu am lu ñu wax rek. Laa biir gi mooy ne képp koo dégg mu taxaw ne téere bi di al Ashmawiya wala ne fiqhul Malik in general tegewut ci dalil, dañ naan ku xamut la, dafa ajoo rek xamal ko ak fàttali ko. Comme ni nga ko junjee, bu ñuy wax ci wàllu gi, damay wax ne damay wax ci lu ma xam, mooy ne man suma masters degree te mooy magistère maa ngi ko def ci al fiqhul maliki bayna tasil wa tanzil. Loolu pour ñu xam ko mooy fiqhul maliki, madhabu maliki, ci diggante dalil yi sukkandikoo ba teg atteewoo seeni atte ak naka la ñuy def ba bu xew-xew xewee ñu génne ci atte. Ñaari wàllu googu ba suma téere bi ma bind moo aju ci magistère, maa ngi ko def ci fiqhul usra inda maliki min xilaali kitab asali masalik dirasa wa tasil. Ba tey mooy fiq bi, mooy cosaanam ak dalilam yi. Su ko defee dañuy wax ne madhabu maliki bokk na ci madhab yi gën a dëgër ci madhabil islamiya, bokk ci madhab ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ne yaakaar doyoon na. Soo demee ci borom xam-xam xadis yi, ñu ne imam Malik xadis boo xam ne daf koo solo mu jaare ci comme jëlee ko ci Naafi, mu jëlee ko ci Ibnu Omar, mooy xadis bi gën a wér. Ci gàttal daal mooy ne xadis yi gën a wér ci xadis borom xam yi dëppoo ci mooy xadis yi nga xam ne jaar na ci imam Malik.
Wàccuwaay boobu Malik amoon doyoon na. Waaye yemul ci loolu. Imaam Malik ci boppam bi mu ñëwee gannaaw, madhab bi nga xam ne moo tasaaroo ci ay téere yu ñuy jàng, ay téere dalil la ba fees del. Waaye nag Yàlla dafa dogal bi jamono demee ba nga xam ne mazhab bi sax na, bind nañ ko, bind dalil yi, bind téere yi, ñu ndaw yi nga xam ne seen xam-xam àggagut ci mun a jëflante dalil yi ak téere yu mag yooyu, am borom xam-xam yoo xam ne da leen a seggaloon fiq, seggal leen masaa'il yi ci anam boo xamee ne ñoom danañ mën a ñëw jàng seen diine, jàng seen fiq, dégg ko, te duñ am problème ci wàllu dalil ak werante yi ca am. Pour ma gàttal ne madhab bi, koo xam ne jàngkat la, gëstukat la, mun a feddali ne mazhabu dalil la, na dellu ci kutub yi nga xam ne mooy téere yi nga xam ne ummahat kutub lañ koy tuddee. Soo demee ci téere yi nga xam ne Maliki na ñu ko bind, mu aju ci ahkaamul Quran, nga xam ne aaya alquran yi ak dalil ak sharia, masail yi ci bàyyee ko, da nga ci fekk lu doy sëkk. Mun naa la jox benn rek, ahkaamul Quran li Abi Bakar ibn al Arabi. Foo dem ci dëkk jullit ñi léegi, moo xam mashriq wala maghrib, dañ ko fay jàng. Soo demee ci shuruul ahadith, téere yi nga xam ne ci hadis la, téere bi mel ni Listidkaar ak téere bi mel ni Tamhid, am na ci borom xam-xam ba dañuy wax ne daganut ci borom xam-xam bu ñu wooyee borom xam-xam maktabam ñàkk am téere yi. Téere yooyu spécial ci wàllu dalil la, ci shuruu moom Muwatta ak ci aju. Soo demee ci Aboubacar ibn Arabi, moom am na téere yum sharaha ci Muwatta Imam Malik bi nga xam ne moom mooy ñaareelu cosaan ci sosi madhab bi nga xam ne fa leen jëlee dalil, tuddee ko benn bi Alqabas, benn mu tuddee ko Almasalik. Yëpp ay téere la yoo xam ne dalil la. Suñ bàyyee foofu ne waaw, lii mën naa am téere la yoo xam ne dañuy shara alquran wala dañuy shara hadis, waaye téere yoo xam ne fiq lañu ba pare di jottali ko dalil, téere yu bëree bëree bëri lañu. Suñ demee ci Almauna ala madhabi alimi al Madina bi nga xam ne alqaadi Abdul Wahab al Baghdadi def na ko ci ay boori 400 and nangam, muy ci yàgg, téere bu fees dell ak dalil la. Ñi ko xam-xam nañ ko ci Gàmbi gi, docteur Mbayka, ñi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, warmaal borom xam-xamam, am na taxqiq bu mu def ci téere boobu boo xam ne ñëpp nangul nañ ko ko. Suñ jógee ci téere boobu, téere bu ñu tuddee Al Muntaqa boobu sax mën nañu wax ne ci hadis la, boo xam ne al Baaji al Andalusi moo ko def. Téere boobu mu ngi fees dell ak ay dalil ak cosaan. Waaye ba tey ci téere yi nga xam ne dañ ko josa jagleel fiq, su ñëwee ci jamono yii ñu toll, téere yu bëree bëree bëri, mën naa ci joxe ñaar yoo xam ne kum neex mun na dem mu dem gëstu ji ko, nga xam ne doy na sëkk mu tamthil madhab Malik bi. Boobu bokk na ci Mudawanatu fiqhul Maliki wa adillatuhu bi nga xam ne As-Sadiq ibn Abdurahman al-Gharayani, nga xam ne lii bii la, mu ngi dund ba léegi, def na ko muy juróomi mujallat yoo xam ne fiqhul Maliki buntu boo dem ateye ak dalil ya mu ngi ca. Am na beneen téere boo xam ne ñu ko tuddee al fiqhul Maliki wa adillatuhu, Habib ibn Tahir at-Tunusi moo ko def. Moom tamit noonu la def fiqhu Maliki yëpp, buntu yi mu ngi ko def, andi fa ay dalil. Soo demee ci téere yi mënuñ ko lim, comme programme bi ni mu demee nii xat na, waaye dafa doon neex mu nekk spécial programme boo xam ne konoon ñu xamal nañ ne leen fiqhul Maliki, képp ku la ñu wax ne amul dalil, xamut fiqhul Maliki. Téere yi nga xam ne amuñ dalil mooy téere la yoo xam ne dañ ko andi pour jàngale, waaye masala bu ci nekk am na dalil.
Macha Allah, kon loolu leer na, Oustaz Bachir. Bi mel ni kon kuy weddi dalaa'il rek da ngaa gàtt xam-xam te it dëgër fit, ndax jamono jii dafa bëri ñoo xamante ni man ak ñoom a yem, duñ feri ijji sax taxaw di weddi ay mag ñoo xamante ni macha Allah li ñu liggéey ci diine ji histoire dootu ko far. Su ko defee kon ñu ñëw carrément ci technique bi ci biir téere bi. Mu mel ni Abdul Baari li mu ubbee mooy li ñu tuddee nawaqidul wudu yi. Léegi Cheikh Bachir, lan mooy tegtalu njàppalu toj ci shariatul islamiyya ci ay dalail, incha Allah?
Waaw, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, mooy ne al-Ashmawi moom bu leen neexee bunt bu nekk saa boo xamee ne jàll na, mun nañ koo andil ay adilla yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne yuy tegtale ay masala yu ci nekk. Bokk na bunt bu njëkk bi nga xam ne góor gi daf ko dippee nawaqidul wudu, mooy yi nga xam ne day yàq njàpp. May wax ne yàq njàpp, góor gi séddale na ko ñaari xaaj, waneen li ñu tuddee ahdaas ak asbaab. Suñ demee ci alquran, moo njëkk a wane ne jàpp dafay yàqu. Suratu Nisa ci aaya 43 ci riwaaya Warsh bi, Yàlla wax na ne ida yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Foofu borom xam-xami tafsir yi, xam nga la may wax ne bu nit ñi ñi nga xam ne xamuñ di wax ci alquran, borom xam-xami tafsir yëpp dëppoo nañ nañu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum googu noonu, Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne amul leen jàpp, su ngeen jógee nam ma dem jàpp ji, na ngeen su ngeen jógee bugg a dem julli ji, na ngeen jàpp. Mu jàngale lu ni mel. Waaye foofu Yàlla wax na ci beneen aaya boo xam ne moo gën a leer, Mooy ci yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta taxtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisa falam tajidu ma an fatayammamu. Wax ju leer, Yàlla mu ne bu leen jege julli bu fekkee yéen a ngi màndi. Waaye mu ñëw wane ne su fekkee ne feebar dafa am, wala tukki, wala sax nit dem wanag, mooy def lu yàq njàppam, wala nit jotee jox soxnaam ba te amul leen ndox mu ngeen jàppee. Aaye yi aaye yu leer la yoo xam ne doo dem ci benn téere tafsir mu firil la ko lu dul la wane la ay aaye la yuy tegtal ne kat njàpp mooy bu dafa yàqu, su yàqoo borom balaa julli dafa war a dem mu dem jàpp ji. Waaw. Su ñëwee nag ci jëmi sunna, xadiis yi ñëw ci wàllu pour njàpp dafay yàqu ak su yàqu nan nañ ko war a defaree, loolu gën naa xóot. Xam naa ne ci ñaareelu point bi, séddale bi nga xam ne góor gi séddale na ko bunt boobu, ci la ñuy ñëwaat gën a leeral ko.
Foofu mooy ñaareelu question bi sax. Léegi gannaaw ba ñu amee lu leer ci Alquran ne njàpp day toj ci aay yooyu nga ñu indil, góor gi séddale ko ci ahdaas ak asbaab, ndax mun nga ñu indil dalil yooyu tamit?
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, mun nañu njëkkee ci liñ tuddee ahdaas, te mooy toj. Toj yi dafa am xadis yu leer yoo xam ne ñoo ñëw tudd wane ne toj nangam sàngam toj la, su amee li ci war mooy njàpp. Xadis bokk na ci Ali ibn Abi Talib moo soloo. Xadis bi mu ngi commencé ku ko bëgg a gëstu, mu ne kuntu rajulan madhaan, dama nekkoon waa joo xam ne dama daan bëri madyu, dafa daan génn ci moom lu bëree bëri. Mu ne ma kersawu ngir ne man maa ngi nekk gorob Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax doomam laay sëyit, pour dem daal ci kanam di ko laaj, di ko wax ne ko man dama bëri madyu. Ci la digal ku ñuy tuddee al Miqdaat. Miqdaat bi mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaxsilu dakarahu wa yatawadda. Madyu bi góor gi wax ne bokk na ci toj yi. Hadis bi hadis bu wér la boo xam ne jamaatu ahlul hadis solo nañ ko, ne kon koo xam ne madyu danga koo génne dafa war a dem jàpp ji. Beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas gën a leeral, mu ne huwal maniyu wal madiyu wal wadiyu, wa ama al madiyu wal wadiyu fa innahu yani yaxsilu dakarahu wa yatawadda, wa ama al maniyu fa fihi al xuslu. Xadis boo xam ne ba tey xadis bu wér la, Imaamu Taxawi wal Bayhaqi solo nañ ko. Aw Ibn Abbas mu ne yii toj njàpp maniyu la ak madiyu ak wadiyu. Madiyu ak wadiyu moom mu ne borom day raxas sakaram daal di jàpp, comme ni ko Maalik waxee. Su fekkee man yu la nag dafa waral sangu. Xadis bu leer la. Beneen xadis boo xam ne kuñ tuddee Safaan bun Ammaal bun Assaal moo solo, mu ne saxaabaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan nekk ci tukki. Mu ne ya'muruna ida kunna safaran an la nanzaa xifaafana thalathata ayam wa layalihinna illa min janaba walakin min gaitin wa bawlin wa nawmin. Xadis boo xam ne imam Ahmad ak Nasaay, Ibnu Maaja, imaamu Tirmidi wéral na ko, Ibnu Xuzayma wéral na ko, Ibnu Xibaan wéral na ko. Kii mu ne ñoom saxaaba yonent bi dañ daan nekk ci tukki. Yonent bi jégal leen ne leen su ngeen nekkee ci tukki, seeni seng yi ngeen sol bu leen ko summi ci diiru 3 fan yoo xam ne ànd nag ay guddeem, lu dul ngeen am janaaba. Su ngeen amee janaaba moom ci ngeen ko war a summi ngir sangu ji. Waaye nag su fekkee ne yeneen ko sol, lu mel ni saw la wala lu mel ni dem cabinet la, yii bu amee na ngeen jàpp masaa ca kawam, jarul ngeen koy summi. Xadis bu leer la wane ne li ñuy tuddee dem cabinet day yàq njàpp, lu ñu tuddee saw day yàq njàpp. Loolu yaakaar naa ne ay xadis yu leer la. Loolu ci wàllu ahdaaf yi la. Pour buñ buggee gën a liyal rek, ba tey am na xadis yoo xam ne ci wàllu yi ñuy tuddee asbaab ba tey tamit ñëw na.
Bismillah.
Waaw, ci asbaab yi, ahdaaf yi, asbaab yi, Abu Hurayra solo na, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ida wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi, yani axaraja minhu shay'un am la, fala yaxrujanna min al masjidi hatta yasma sawtan aw yajida rihan. Bii dama ko toftaloon ci ba tey yi nga xam ne ahdaaf yi la, ndax xam nga soo xoolee góor gi tudd na madiyu, tudd na maniyu yi nga xam ne mooy tudd na wadiyu, ñett yu génnee ci kanam. Waaye tudd na ci buntu suuf mooy li ñu tuddee ghaid, te mooy dem waan ak ngelawal ak lu ñu tuddee saw. Saw yëpp jàll na ci hadis bi. Hadis bii nag ngelawal lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi wér boo xam ne imaam Muslim moo ko solo, Abu Hurayra nettali ko, mu ne Yonent mu ne kenn ci yéen su déggee yëngatu ci biiram, xamut ndax loolu ngelawal wala du ngelawal, bu mu génn jàkka ji lu dul mu dégg kàddu wala xer xeeñ ko. Loolu ba tey luy feddali la. Waaye ci yi nga xam ne mooy asbaab yi, bokk na ci mooy nelaw, góor gi tudd na ko. Hadis ñëw na boo xam ne Safaan bun Asal moo ko solo, Ali ibn Abi Talib tamit solo ko, mu ne Yonent bi mu ne al aynu wikaau sah Fa man naama falyatawadda. Mu ne bët mooy buumuk buntu gannaaw, wala ñu ne bu bët mooy tëjuwaayu buntu gannaaw. Koo xam ne nelaw na na jàpp. Wax ju leer la. Su ko defee góor gi leeral gi mu leeral nag nelaw ak lu xadis bi Abu Daawud ak Ahmad ak Ibnu Maaja ak ñu bëri solo nañ ko. Beneen xadis mu ngi noonu, mu ngi beneen xadis boo xam ne Anas ibn Malik solo na ko, mu ne kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yantaziruuna al isha al axira hatta taxfiqa ruusuhum summa yusalluuna wala yatawadda'un.
Beneen baal ci gën.
Fii nii ba tey dafay ñëw ci tàqale gi góor gi tàqale nelaw, nelaw yu diis ak nelaw woyof. Fii mu ne saxaaba yi danañ daan xaar julli gee gannaaw bu ñu jullee timis ànd ak njàpp ba seen bopp yi di daanu, mooy daal fi ñu toog bay jayaxu, su waxtu julli jotee ñu julli te duñ jàpp. Xadis bi xadis la boo xam imaam Muslim ak imaam Tirmidi, Abu Daawud solo na ko. Su ko defee fii ba tey ci yi nga xam ne mooy sabab yi, lii am na téere boo xam ne ci enseignement yi benn chara boo xam ne ku ñu tuddee Ahmad Siddiq al-Ghamari yi, maghribi la, muhaddis la boo xam ne boo demee ci maghrib wala arab yi ñëpp xam nañ ko. Lim ànd ci ay ahadis ci bunt bi doy na programme boppam. Waaye yii nii li tax ñu koy junju mooy wan nit ñi ne leen madhab bi ak masail yi yëpp ay dalil la, dalil la yu fees dell. Ku ko xamul nag na wax ne xam ma ko, dem laajte ji ko. Moo tax képp koo xam ne dégg na nit naan la madhab Malik amul ay dalil wala téere amul dalil, boobaa waxal rek ne ko xamuloo li ngay wax. Waaw, loolu moom lañ bëggoon andi ci buntu boobu noonu.
Macha allah, mu mel ni liñ naan lu duuf ci nag wi xaju ci cin wi, waaye dalaa ili moom ñu ngi nii jàkkaaroog moom. Cheikh bi, jërëjëf ci liggéey bi. Xanaa fu ñuy tëjee rek mooy am na ñenn ñu ñuy dégg ñuy wax naan maanaam Yàlla def ne ida qumtum ila salaati, kon ñoom nee nañu waxtu wu ne doomu aadama da ko war a jàppal. Loolu wax jooju fan la tegu?
Waaw, sëñ bi, wax jooju ba tey dañuy wax ne waxu la coo xam ne des naa xam, ndax xadis bu wér bii ma la tuddal léegi boo xam ne imam Muslim solo na ko, imam Tirmidi solo ko, Abu Daawud solo ko, mu ne kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yantaziruuna al isha al axira xata taxfiqa ruusuhum summa yusalluuna wala yatawadda'uun.
Dëgg la.
Mu ne saxaaba yi ñu ne dañ daan julli timis, daan toog di xaar gee ci seen njàpp yooyu. Buñ toogee di xaar gee ba léegoo sax ñenn di jeexu, waxtu gee jot yonent bi génn ñëw jiite leen, ñoom ñu ànd ak yonent bi julli te jàpp waatuñu. Loola dalil bu leer nañ la buy wane ne nekkul ne bàyyi fos la nit ki julli ku jot dafa war dem jàpp ji.
Jàppi
Njàpp li koy waral mooy njàpp lu toj. Saa boo xam ne njàpp toj na, borom war na mu jàpp ji su fekkee dafa bëgg julliwaat. Su fekkee njàppam tojul nag te fekk julli woon na ci, borom xam-xam ñu ne sopp nañu borom dem yeesal jàpp.
mu dem yeesal jàpp
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ba tey ku xam du ko werante.
du ko werante.
Waaw,
Cheikh bi, comme mooy li nga wax rek ne bopp aaya bi Yàlla da def ne bu julli jotee te amu leen jàpp.
bu julli jot bu julli jot amul njàpp.
Tey lu koy firnde mooy idaa qumtum ila salaati, boo ko bëggee firi bu ngeen jógee dem si julli, dafa mel ni kon ku jullee timit ca jàkka ja xanaa di xaar gee, xanaa ko kon ko jógul dem di julli.
Waaw,
Kon wax jooju loolu dafay daifal.
Mu ngi noonu. Waaw,
Fa lillahi alhamdu. Kon li ëpp rek ci ñiy wax dañoo mel ni man rek ni ma ko waxee woon ci commencement bi, waaye lii li tax mu am solo sëñ bi, comme ñiy wax dañuy waxee ci waxukaay xaral yu bees yi, wax ji nekk lu éternel luy sax. Bu ñu amul wax yu dëgër yu mel nii di ko teggi di ko sànni, ëllëg si bi suñu njabootu bopp buñ dajee ci wax jële te dajuñ ci waxaat ju mel nii, caaxaan yooyu mën na leen këf, mën na leen fëkk. Kon loolu bokk na ci li gën a sabab liggéey bi, ñu ciy sàkku seen ñaan, di kontaan ci daje bi ñu daje woon ak yow, di la wax nga tàggatoog mbokk yi. Incha allah bi mooy nekk suñu njëlbeenu jotaay, waaye incha allah du nekk suñu mujjee teelu jotaay, ndax li ñu bëgg mi ngi fi, falilahi alhamdu. Te ndax si lii nga def sa thèse, ci lii nga spécialisé, ñu ngi kontaan bu baax ci toogaay bi ñu toogaay ak yow, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, surtout que ñi nga xamante ni buñ dooree yàggul, may ñu ngi si commune yi chaque jour ak like gi, di leen wax ngeen gën a yokk abonné yi ak commune ak like gi. Fay la alhamdu. Cheikh bi, kon ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi, ñu ñaanal leen ba bañ a yoon incha allah.
fi ñuy tàggatoo rek kon mooy wane ne ñu gën a jàpp ci mazhab bi ñu téye muy mazhab Malik. Téere fiq yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo jegeelal ñun pour ñu mën cee jàngee xam-xam sharia, xam bu wóor, téere yu wér la, yu dëgër la.
Incha allah.
Koo xam ne ci boppam nag gis na téere wala masala boo xam ne xamul dalilam, na dem laajte ci koo xam ne xam na ko, am na dalil. Bu ko defee ñu jàpp ci jaamu Yàlla, jàpp ci dimbalante, comme ni nga ko waxee tamit, comme koy mbiri xarala yu bees la, dana aajo support, mooy daamu liggéey yu mel nii, Ndax muy gën a yaatu, liggéey bi di gën a yaatu.
Incha allah.
Loolu su yaatoo, liggéey la doon ñeel ñu leel suñu njaboot. Kon yal na Yàlla def si ak najaax, def ci succès ba nga xam ne dana yegg foo xam ne yaakaaruñ ko woon, incha Allah. Comme ni nga ko waxee, ñun bunt bi ñu ngi koy ubbi, ndax bunt bi suñu bunt la. Jàpp nañu lu ñu war lañu. Kon saa yoo xamee ne rek, incha Allah, Yàlla dogal na ñu soxla ñu tamit, ñu ngi daal di teew. Ñaan Yàlla ma ñu wéer ak fekkee ba nga xam ne danañ mun di taxawee lu ñu mel, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ñu joxate dox daje foofu noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Al Farouk Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata topp.